Ngoog ñu daal di dalal rek borom Daara Jolof, mu dikk ak ñun ci revue des titres yi ci wàllu ci olof. Moom bu ñu nee Daara Jolof rek mu muuñ tey.
Ah mais fa laa dëkk di. Ñu commencé ko fa Ak yéenekaay bii di L'Observateur, ñëw ci mbiram Imam Ndaw.
L'Observateur.
Gis nga ko noonu, kon mu mel ni daal dana demaat ca tribunal, ñëwaat ko parce que mbiram appel ba ba léegi amul. 3 at a nga nii nag bën ko feexale ba léegi. Journal L'Observateur daal di ñëwaat ak tamit mbiram trafic de drogue, Fatou Kiné Ndiaye mi nga xamante ni kon da doon yëngatu ci wàllu GP, di indi marchandise ak dama ko dikk, am ku dugaloon drogue ba ca bagage yi ban jàppoon, kon féexal nañ ko moom. Procès bi nag lundi dernier bii la am. Yéenekaay bi daan na ci ñëwaat ak Ousmane Sonko it ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy taxawaayam ci réew mi ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko démb. Wàllu football it, Jaraaf, mu mel ni kon yéenekaay bi ñëw na rek ci fin jaar ba qualifié, muy qualification historique, dem quart de finale coupe CAF. Ñoom nag li ñu am ci koppar bari na, ndax toll 177 ci ay millions dinañ ko gagné, mooy ay prime. Ak Abdourahmane Diouf it, trajectoire politique en question, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bii di L'Observateur. Beneen journal, Enquête, ñëw ci conseil présidentiel bi ñu jagleel emploi des jeunes, di xëyum ndaw ñi. Njiitu réew maa ngi nii kon di dox ci xëy na fi benn entreprise la ci Diamniadio. Tey ja Diamniadio sos la ndaje mi daal di amee, ba tax na kon chantier du président la ko tuddee moom Enquête, jëm rek ci kon ban pexe la nguur gi war a jaar ngir saafara jafe-jafe yi nga xamante ni kon nemmeeku noonu ko, rawatina ndaw ñi nga xamante ne takku nañ te ñàkk liggéey fii ci Sénégal. Bu fekkente nag lépp loo xamante ni wàllu police la it, am na ay coppite yu ci am. Président daal bi dafa mel ni kon yëngal na bànqaas ba police, changé nañ si kilifa ak yeneen ni direction yoo xamante ni kon ci biir police nationale. Ousmane Sonko kon daf mel ni daf ne annoncé na plainte jëm rek kon ci li nga xamante ni moom moo fi xewoon, moom président bu parti bi di PASTEF.
Ak soxna yi fii ci bët
Njiitu réew mi ba léegi mi ngi ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien. Emploi des jeunes la ak conseil présidentiel bi ñu ci amal ci kanam fële ca Diamniadio. Mu mel ni kon fièvre jeune la ko tuddee, lu toll nag ci 450 ci ay milliards yoo xamante ni bëgg nañ koo dugal ak ci boobee mbir. Daanaka at mu jot ñu dugal ci kon 150. Convention état employeur, mu mel ni kon dina jóge ci 1 milliard dem ci 10 milliards ak 5. Ousmane Sonko moom nee na moom Macky Sall du dem, day sonn rek, ndax résultat moom mënu ko am. Bu fekkente nag wàllu gerte gi la, commercialisation bi, mu mel ni kon lu toll ci 70 ak ñaar 721 ci ay mille tonnes Sénégal daal dina koy rek exporté. Journal bi ko wax ak qualification historique muy bu Jaraaf bi, wa tax na mu tuddee ko Jaraaf prend un quart historique, buñ sukkandikoo ci Le Quotidien, ak changement ci police. Beneen journal aussi di rek ñu ñëw ci Apulaay, waaw, mu ñëm rek ci Libération ak Mboro. Lii nag doy na waar trop, mu soxal Antoine Thioban mi nga xamante ni daal ab accident la boo xamante ni daal ci buntu dëkk ba la mbir mi daal di amee. Ki def li ni mel nag bëggoon ko rek réeral, mu muy lu doy waar loo xamante ni dañ ko fa bàyyi. Journal bi daal dina ci ñëwaat bo loo xamante ni daal yéeme na ci loo xamante ni nettali ko sax ëpp na. Buñ sukkandikoo ci yenn kaay bu mel ni kon conducteur oto ba moom it 18 ans la am, passager ak yu ni mel daal ku ci nekk ñibbi sa kër comme si dara amul, muy loo xamante ni kon doy na waar. Gendarmerie bi kon ubbi na ci enquête, ku ci nekk daal boo saagunu la nga ca def, yoon dana la teg loxo. Gerte gi ba léegi ñu ngi ko doon wax lu ëpp kon ci 721 ci ay tonnes yoo xamante ni kon Sénégal daal dina koy collecté jëm rek ci campagne arachidière ci atum ren bi, mu toll ci 216 ci ay milliards yoo xamante ni kon directement lañ ko dugal rek ci monde rural bi. Journal bi moom moo waxee ni jëm rek ci wàllu ak tamit Jaraaf qualification bi, buñ sukkandikoo ci Le Soleil ba léegi, muy loo xamante ni kon taarix dina ko jàpp. Ñu wax it ci beneen journal ak président Macky Sall, Tribune, le conseil présidentiel sur l'emploi des jeunes. Mu mel ni kon Macky Sall face au stress de l'échec la ko tuddee. Xëy na day bañ a lajj ci wàllu, ndaxte daanaka lii sànni tàccu la ci moom président Macky Sall, jëm rek kon ci naka lay def ba daal di bégal gune yi, ndax rek jafe-jafe yi moom moo ne woon dégg na leen. Tey ji nag dina jàkkaarloog yooyee gone fële ca Diamniadio ngir xool ne say indee saafara ci lu ni mel. Ñu gaawtu rek wax tamit ci li nga xamante ni mooy accident yeeg saafara si it. Buñ sukkandikoo ci directeur des transports, mel ni kon permis bi à point bi daal mooy saafara si, moom la Cheikh Oumar Gueye daal di wax.
Ñu wax ci tàggat yaram ak Record, moom it ñëw rek ci Jaraaf, jaloore ji nga xamante def nañ ko démb ca Thiès. Le Jaraaf kon muy loo xamante ni daal dans l'histoire dugg nañ ci taarix ba faw, ndax guléet kon ñoom ñu qualifié ci quart de finale Coupe CAF. Démb nag lan am ndam la fële ca stade Lat Dior. Real Madrid ak Benzema mu mel ni kon ñi ngi teg pression Barcelone jëm rek kon ci Liga ba fële ca Espagne, ginnaaw bi ñu amee ndam ñoom it démb. Edouard Mendy moom doomu Sénégal di góolu Chelsea, mu mel ni moom it taxawaay am na solo trop, ba tax na kon boo saaganul daal ndax sax Ballon d'Or bi ni wax nii du bokk ci ñi koy xëccoo, ndax stratégie yu am solo yi nga xamante ni moom gardien de but bi mi ngi koy amal. Jeexal ak sunu làmb ba léegi rek, ñoom it daal di ñëw rek ci li nga xamante ni kon moom mooy Khalifa Dia, manager bu troisième Tigre de Fass Gris Bordeaux. Mel ni kon Gris du lutteur boo xamante ni daal day bëre ci diggante 50 jàpp 60 ci ay millions. Te it bis la bu am solo jëm rek ci 22 avril, 9 at a ngi nii bi Yékini daanoo.
Voilà, merci Chérif.